Ayyuhal muzammil. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل، قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf soxna Aji Cissé, bokk ci xale yi nga xam ne ñooy gunge.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla barkeel, waaye nag ci njàng mi, macha Allah, sëñ Mame Balla.
Macha Allah, soxna Aji Cissé, sa tari rafet na lool. Ana yaayam ak baayam? Bu ko defee nañ ñëw ñoom itam, ndeysaan, feeñal seen mbégte, muy lu am solo.
Képp ku andi lettre d'invitation yi,
taabal jàngoo, macha Allah.
Mën nga ko bàyyi foofu, incha Allah.
Képp koo xam andi nga leetar wala enveloppe, mën ngaa ñëw ngi taabal ji ci bunt bi, ñoo ñooy recevoir, incha Allah, yooyu la leetar. Kon sëñ Babacar Loox mën naa ñëw, dëkk Mbakke, doomi Sëriñ Daam Loox ak soxna Faatu Ñang mën naa ñëw. Soxna Aji, xam naa yaayam ñëwagul, waaye naa ko leb ba mu ñëw rek, incha Allahu taala. Babacar Loox ñëwagul. Fadilu Njaay, Fadilu Njaay dëkk Touba. Wa kadalika Sëriñ Abdou Kase, Yaasin Jóob. Bu defee kon day mel ni xam naa waajtaay wi xale yi am na ñoo xam ñu ci biir di waaj di ñëw, moo tax ak seeguñ, moo tax ñenn ñi nga xam ni ñoo doon gunge ak seeguñ. Su ko defee Sëriñ Fataax Mbay. Ñuy xool ñoo xam ne ñëw nañu rek ñu tàmbalee ci ñoom incha allahu taala. Bu defee soxna Fatou Ndoye Bey mën naa ñëw, dëkk Mbàkke, doomi Sëriñ Daouda Bey. Soxna Awa Gaye incha allah moom ñëw na. Xale yi dañoo fonk bis bi macha allah, moo tax ñuy waaj, waaye incha allah léegi ñëpp ak ci. Kon soxna Fatou Ndoye Bey mën naa yee ci kaw si ma nges wax fi muy barkeelu, moom tam day barkeelu incha allah ngir rek waajal kaa ñi nga xam ne ñoo mokkal alxuraanu karim ci daara yi Serigne Cheikh li ngiru Serigne Cheikhouna li macha allah, di juróom-ñaari kaang yoo xam ne ñoo war a ñëw ci kanam incha allah. Soxna Fatou Ndoye, sëñ ma nges foo koy laaj.
Bismillah, soxna Fatou Ndoye, mën ngaa nuyoo.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Laa uqsimu bi yawmil qiyamati wa laa uqsimu bin nafsil lawwama. Bismillah.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Laa uqsimu bi yawmil qiyaamah wa laa uqsimu bin nafsil lawwaamah. Ayahsibul insaanu an lan najma'a 'izaamah. Balaa qaadiriina alaa an nusawwiya banaanah. Bal yuriidul insaanu liyafjura amaamah. Yas'alu ayyaana yawmul qiyaamah. Fa izaa baraqa al-basar wa xasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar. Yaquulul insaanu yawma idhin aynal mafar. Kallaa laa wazar. Ilaa rabbika yawma idhinil, ilaa rabbika yawma idhinil mustaqar. Yunabba'ul insaanu yawma idhin bimaa qaddama wa axxar.
Hasbuk. Baax na.
Sadaqallahul aziim.
Macha allah, jërëjëf soxna Fatou Ndoye ndeysaan, moom itam yaayam ñëw na ci sama woote bi. Damay bëgg rek ku ma woo ku ne rek waajuram ñëw wala mbokki waajuram ñëw feeñal ci tànt bi wala fi ma nekk xéwal yoo xam ne dañ koy neexalee daara ji. Loolu nag du wuuteeg amuloo yi nga xam moom la ñuy jox ñee nekk ca taabal ji bunt bi. Pape Jaxate moom tam day barkeelu, dëkk Mbàkke, ibnu Sëriñ Babacar Jaxate ak soxna May Fofana. Sëñ Pape Jaxate incha allah. Bu ko defee kon nañ bàyyi xel ni kaang yi nga xam ne ñu ma ko alxuraanu karim moom bis bi ñu ngi bëgg a dugg si te ma ñas wala boog yeneen xale yi nga xam ne ñoom itam dañuy barkeelu, ñoom itam ñoo ngi noonu di ba waaj pour dugg si.
Kon ñu may waa daara ji ñu
leen xaajal xàllal leen Xajal leen ñu dugg ci insha allahu taala.
Sëñ Mame Balla.
Naam.
Xufaas yi ñoom ca kanam la ñuy dugg.
Ah, ñoom ñoo ko ñoom.
Ñoom ca kanam.
Ñooy kaan yi, macha allah. Kon kaan yi Ñàkk sikk yi, macha allah.
ñàkk sikk yi. Ca kanam la ñuy dugg si insha allah.
Borom jumaa gi nee na ndaw man alxuraanu karim xam ma sikkam. Te koo xam du ma ko Du ma ko wax.
wax. Ndeysaan, ñu ànd ko ak waa troupe Daaru Tanzil.
Ndeysaan.
Liggéey bu rafet bi, macha allah.
Jàmbaar lañ.
Ci njiital Pape Moussa.
Ak Alaaji.
Alhaaji Ndoy, macha Ñooy dugal xale yi noonu, ñu may leen yoon.
Macha allah, ñoom ay jàmbaar lañ, macha allah. Macha allah.
Xale yi ñooy waaj.
Bu defee kon nag ñoo ngi def en direct à Rafah TV incha allah.
Rafah TV, ndeysaan.
Kon nag tey moom ci soxna bu ngi fi yomb en direct la.
Sëñ Mame Balla, Tey waa Mbàkke ñoo xewle, sëñ
Rafah TV. Tey waa Mbàkke, waa Gaawaan ñoo xew.
Tey waa Gaawaan ñoo xewle.
Macha allah, ñu ngi siyaare baax sëñ Ñas.
Ci daara Fathul Mannaan.
Sëñ Ñas, ñu ngi siyaare baax sëñ Xaadim Gueye.
Sëñ Xaadim Gueye, ndeysaan.
Xalifa Baye ba tey mu ngi en direct Walf FM bu Mbàkke ba tey.
Walf FM, ndeysaan.
Macha allah, kon day mel ni sëñ Cheikhouna, gaa yi bëgg nañ ñëpp mën a jariñu tey, ñëpp mën a noos ci diglu Alxuraan karim.
Bis bi daa spécial. Sëñ Mame Balla, Spécial, ndeysaan.
Spécial la, macha allah.
Mi ngi jàll ci RFM Mbàkke.
Waaw.
Wala Walf Fadjri.
Walf Fadjri, incha allah.
Jàll ci Walf Fadjri, ndeysaan.
Macha allah, kon day mel ni xale yee ngi dugg si ñoom itam, ndeysaan, ci waa daara yooyu
War nañoo nangoo dugal.
Kon ñu déglu xale yi.
Yooyu.
Ñu déglu xale yi.
Am si réew mi tey jàngaloo sa doom tubaab.
Ndeysaan.
Bàyyi alxuraan di la wax nga gëm nga war nga tuub, jëf nga jëf ju ñaaw ju rëy. Ñoo ngi sant Yàlla tey moo ñu moom te am na fay. Jàng alxuraan rëy soobu leen si bañ di lay. Ñii julit la ñuy waxal, war nañoo nangoo dugal seeni doomi Daara yan si réew mi tey
Sëriñ Mbaye Kane, jërë ngeen jëf.
Wallaay daara yaa ngi ci réew.
Jàngaloo sa doom tubaab, bàyyi alxuraan di la wax nga gëm nga war nga tuub, jëf nga jëf ju ñaaw ju rëy.
daara ji,
Ñoo ngi sant Yàlla tey moo ñu moom te am na fay.
Macha Allah.
Jàng alxuraan rëy soobu leen si bañ di lay.
Ndeysaan, xale yi ñooy dugg si noonu ak seen drapeau.
Macha Allah.
War nañoo nangoo dugal seeni
Macha Allah.
Ndeysaan.
doomi jàngagul.
Takbir.
Daara yan si réew mi.
Bu leen tàccu, takbir.
Allahu akbar.
Bàyyi
Ndeysaan, xale yi ñooy dugg si noonu
wax nga gëm nga war nga
ak seen drapeau vert, jaune, rouge, ndeysaan.
Ñoo ngi sant
Ñii de gëm nañ réew mi, macha Allah, gëm nañ réew mi.
Drapeau réew mi.
Hubbul watan minal iman.
Ndeysaan, ndeysaan.
Soobu leen si bañ di lay. Ñii julit la ñuy waxal, war nañoo nangoo dugal seeni
Ñoo ngi fii ci Mbàkke. Ci daara Fathul Mannaan, daara sëñ Cheikh li ci njiital sëñ Cheikh Naadi, ndeysaan.
Jàngaloo sa doom tubaab, bàyyi
Ndeysaan, waaye xale yi ñu ngi wax lu am solo, ndeysaan, sëñ Mame Balla.
Walaay walaay, ñoo ngi
Jàngaloo sa doom tubaab, bàyyi alxuraan mi laab.
Ñoo ngi sant Moo ñu moom te am na
Wax nga gëm nga war nga tuub.
Sëñ Babacar, macha Allah, xale yi ay citoyen
Alxuraan rek. Soobu leen si bañ di lay. Ñii julit la ñuy waxal, war nañoo
Incha Allah. Rouge Su drapeau.
La ñuy waxal. War nañoo nangoo dugal seeni doom yi jàngagul, daara yaa ngi ci réew mi tey.
Benn ngi nii réew, benn daara ngi nii, macha Allah.
Ndeysaan, jàngaloo sa doom tubaab, bàyyi alxuraan mi laab, wax nga gëm nga war nga tuub, jëf nga jëf ju ñaaw te rëy. Ndeysaan.
Walaay.
Bàyyi leen xel baax a baax message yi nga xam ne moom la xale yi di lancé.
Ndeysaan, soxna yi bëgg nañ.
Fii ci daara Fathul Mannaan.
Macha Allah.
Ñu ànd ko ak waa troupe Daaru Tanzil ci liggéey bu rafet, macha Allah.
Yaa Sayda Mbay, macha Allah.
Ndeysaan.
Liggéey rafet na.
Wax nga gëm nga war na tuub, jëf nga jëf ñu ñaaw.
Doomi jullit dafa war a jàng Alxuraan karim.
Jërë ngeen jëf.
Moo ñu moom Jàng alxuraan.
Liggéey rafet na, macha Allah.
Wallaahi.
Soobu leen si bañ di lay.
Soobu leen ci bañ di lay.
Ñii jullit la ñuy
Soobu leen ci bañ di lay.
Jàng alxuraan rëy.
Macha Allah.
Soobu leen ci bañ di lay.
Lay baaxul, lay.
Ndeysaan.
Lay baaxul.
Message yu am solo la.
Fa lillahi hujjatul baligha.
Ndeysaan.
Wax nga gëm nga war Jëf nga jëf ñu ñaaw lu rëy.
Macha Allah.
Maa ngi sant Yàlla tey. Moo ñu moom te am na fay.
Drapeau vert rouge, un but, un foi. Macha Allah.
Soobu leen si bañ di lay. Ñun jullit la ñuy waxal, war nañoo nangoo dugal seeni doomi jàngagul. Daara yang si réew mi tey. Jàngaloo sa doom tubaab, bàyyi alxuraan yi la. Wax nga gëm nga war na tuub, jëf nga jëf ñu ñaaw ju rëy. Ñoo ngi sant Yàlla tey. Moo ñu moom te am na fay. Jàng alxuraan rëy. Soobu leen si bañ di lay. Ñii jullit la ñuy waxal.
Fii ci Daara Fathul Manaan ci deuxième édition, macha Allah, fii ci Gaawaan.
Soxna bëgg na, soxna bëgg na, macha Allah.
Seexuna bëgg na, macha Allah.
Daa bëgg xale yi moom, daa bëgg xale yi.
Ndokkeel suñu Seexuna ci liggéey bu rëy bi, ndeysaan.
Am solo, macha Allah.
Ndeysaan, sëñ Maam Balla. Dem baax na lool, waaye dem bàyyi fi ku baax.
Walaay walaay, dem baax na lool, waaye bàyyi fi ku baax.
Ndeysaan.
Baay Cheikh dem na waaye bàyyi na fi.
Soobu leen si bañ
Macha Allah.
Tabaaraka Rahmaan.
Moo ñu moom te am na fay.
Ñoo ngi ndokkeel waa Gaawaan yëpp ci bis bu rëy bi, ndeysaan.
Ñu ndokkeel waa Gaawaan yëpp, macha Allah. Ak jigéen ñi koñ bi, macha Allah.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Dañoo waaj bis bi téye ko seen
Daañu ñëw ci kanam, incha Allah.
Seeni doomi jàngagul.
Ndeysaan.
Daara yaa ngi ci réew mi tey. Jàngaloo sa doom tubaab, bàyyi Alxuraan di la. Wax nga doom nga war nga tuub, jëf nga jëf ju ñaaw di rëy. Ñoo ngi sant Yàlla tey.
Babacar, am na solo lool.
Moo ñu moom te am na fay.
Macha Allah. Message bi dafa am solo si
Soobu leen si bandi.
Tabaaraka
Macha Allah, message bi dafa am solo.
Yàlla tey.
Ñu digal waajur yi ñu yóbbu seen gone yi ci daara yi ñu jàng. Waaye ndax yawma yafirru al-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin
Seeni doomi jàngagul.
Loolu moo waral way wi boo dee xool daa correspondre ak aaya boobu.
Sa doom
Dafa correspondre ak aaya boobu. Ne jàngaloo sa doom tubaab, bàyyi Alxuraan muy ràpp, muy ràpp mooy muy ràpp, nga bàyyi Alxuraan muy ràpp. Waaw, kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, dem na si biir way mu ne dur si diine sànni ko, mooy mu fen nga xonc ko, bàyyi noon bi soppi ko, lii ko dal mënoo ko lay. Waaw, nee na demaat na ba si biir mu ne góor gi yuuxu daara tey, jugal yow nga xeex ko tey, wool ma mbokk ci daara tey, ay ci leen di jóg ci tey. Macha Allah, message yu am solo yu ànd si ak waa troupe Daaru Tanzil, macha Allah. Si njiital le président Pape Moussa Ndoye ak Alhaaji Ndoye, di liggéey bu am solo. Daara yëpp yittewoo ko, daara yëpp soxla ko. Macha Allah.
Tabaaraka Rahmaan.
Rafet na lool.
Jullit ñi, loolu mooy dugg si xale yi.
Macha Allah.
Ndeysaan, dugg si ak maaj yu am solo, démonstration yu am solo.
Ànd ak seen drapeau Sénégal.
Waaye ànd ak seen drapeau Sénégal, ndeysaan.
Vert, jaune, rouge.
Bismillah, ñu déglu xale yi.
Étoile ci digg.
Yéen suñu gan ñi, assalaamu aleykum. Yéen suñu gan ñi, ahlan wa sahlan. Yéen suñu gan ñi, ñoo ngi leen di nuyu, ta di leen di bége, ta di leen di bége. Di dalal, ñoo ngi leen di nuyu, ta di leen di dalal, ta di leen di bége, ta di leen dalal.
Yamin. Yamin.
Yal na Yàlla faj suñu aajo yi.
Yamin.
Suñu aajo yi.
Yamin.
Amiin, amiin. Yal na Yàlla faj suñu aajo yi, amiin.
Macha Allah, Sëriñ Babacar, day mel ni bi ngeen xale yi niñ duggee dalal gan ñi ci ay tarxiib yu am solo ak nuyoo yu am solo, ngir xam ni gan ñi seeni gan lañ ñoom xale yi.
Waaye gani daara Fathul Mannaan la, waaye ganu Sëriñ Cheikhouna Ly la, macha allahu taala, waa daar ji yëpp. Kon yàlla na Yàlla barkeel xale yi, incha allahu. Kontaan nañ baax a baax. Su ko defee kon.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين
Daara ji di Fathul Manaan, ñu sos ko ci jamono Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ki ko sos di Serigne Cheikh Ly ca Njaareem kër gu mag. Jamono ji ki ko jiite di Serigne Cheikhouna Ly, mu nekk fii ci Mbacké Bawol Gaawaan. Moom mi di Serigne Cheikhouna Ly, lii mooy jaar-jaaram ak taarixu daara ji.
Bi ma matee war a jàng, Serigne Cheikh ma téye fii ci daara ji, jàng ma xat sax.
Incha allah danañ ci ñëw, danañ ci ñëw incha allah. Su ko defee kon day mel ni mbokk yi, loolu mooy dugub xale yi. Ñu ngi woon ci ñi doon gunge ba léegi kaa ngi mokkal moom bis bi ñëwagu ñoom. Su ko defee kon ñu gën a waaj rek, xam ni tare bi incha allahu tey dana gën a alaa doome, yaakaar naa. Dana gën a alaa doome incha allahu taala.
Sëñ Mame Balla.
Naam.
Sëñ Seexuna Li woote na.
Waaw.
Waaye wuy si nañ ko. Baas bi fees na
wuy si nañ ko te kenn demagul fenn, macha allah.
Baas bi fees na.
Baas bi fees na te demaguñ fenn.
Tabaaraka rahmaan.
Waaye xam nga sëñ Mañes.
Ndeysaan.
Sëñ Seexuna day sëriñu daara yi si daara yi moo day sëriñu daara yi si daara yi.
day jàmbaar ndeysaan. Nitu Maa ko nitu kese ndeysaan.
Ni mu mel rek ci kaw na la mel ci biir.
Sëñ Seexuna Li mooy koo xam ne cuubewul kawam biiram ndeysaan.
Macha allah, kon kooku moo faaw nit ñi wuyu si ko.
Ndeysaan, mooy la ci kaw.
Li ñuy wax almuallim, almuallim naajih.
Ndeysaan.
Mooy sëñ Seexuna Li, macha allah.
Waaw, yàlla yàlla.
Kon daa bëggoon day mel ni ñu jox Sëriñ Xaadim Gueye moom Baye Sëriñ Gueye, jox ko kàddu gi moom mi nga xam ne moom la ñu bëgg a fàttaliku ak sargal ko, moom muy bàyyam di Baye Sëriñ Gueye.
Doonoon jàmbaar nga xam.
Te xam na ni Sëriñ Xaadim amul jot, yitte yi bari na lool, li nga xaar bari na.
Daara yëpp xam nañ ko ndeysaan.
Te Seexuna bëgg koo téye ndeysaan.
Xam taxawaayam ci
bëgg rek comme xale dugg sëñ rek daal di jox Sëriñ Xaadim Sëriñ Mañas.
Ndeysaan.
Mu jébbal ay kàddoom diggante Baye Sëriñ Gueye ak Baye Cheikh li incha allahu taala. Suñ paree àggale liggéey bi ci dongo yi nga xam ne ñooy gunge ak ñi nga xam ne ñooy mokkal ak yeneen kalimaat yi nga xam ni dana rot ci biir jotaay bi incha allahu taala. Kon sëñ Xaadim incha allah, sëñ Xaadim incha allah nañ ko xajal mu ñëw, nañ ko xajal mu ñëw incha allahu, ñëw toog ci kaw fii jël kàddu sëriñ Xaadim Gueye nekk xalifa Baye Serigne Gueye, macha allah.
Xalifa ci sëriñ Alaaji Sëriñ Gueye ndeysaan, di ko ñu xam ku daara xam ndeysaan.
di taxaw ci daara yi sëñ Maanaam saa yu koor ñëwee daara yi recevoir ndimbali Baye Serigne Gueye.
Mame Balla.
Saa yu naam.
Daara xam la dal na xel lool.
Wallaay wallaay.
Waaye sëñ wayjur woowee saa buñ ko tuddee xel dem ci jëflanteem ak.
Moo tax ma ni saa yu koor ñëwee, Magal Tuubaa ñëw, xel dem ci Baye Serigne Gueye, macha allah.
Ndeysaan ndeysaan.
Sëñ Xaadim, yàlla na Yàlla dëgëral la yaa say rakk.
Amiin tabaaraka Yàlla yàlla dolli ko yërmande ak njëggal.
incha allahu taala. Amiin barke
te sàmm njaboot gi mu fi bàyyi bañ sut ko lool ci aw fan.
Day mel ni
yéeneem yem amoon ci lislaam ñu yeggale ko ko baraka Seexul Xadiim.
Mën naa yëg.
Tabaaraka rahmaan.
Moom sëñ daara la, macha allah. Su ko defee sëñ Mañas day mel ni sëñ Cheikh naa def na lu am solo.
Def na lu am solo ndeysaan.
Baye Serigne Gueye Ndeke moo jëli Baye Cheikh li njaareem.
fàttali ko démb. Ñëw xaaj këram jox ko.
Xaaj këram jox ko, macha allah.
Ndeysaan, kon Baye Serigne yàgg naa jëf ci
kon moo fondé daara ji, moo ko fondé.
Moo fondé daara ji.
Ki fondement daara yi Baye Cheikh.
Kooku daara ji mënu ko fàtte.
Wallaay wallaay, sëñ Cheikh naa yàlla na Yàlla dëgëral la, macha allah.
Yàlla yàlla barkeel.
Gën koo fay. Su ko defee ñu jox kàddu gi incha allahu taala Serigne Khadim Gueye di xalifatu Baye Serigne Gueye.
Ndeysaan.
Al muhsin.
Wallaay.
Kan def lu baax. Inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun, macha allah. Daana Yàlla gën koo yokku barke, gën koo yokku xéewal fa mu nekk. Yoo taxaw njabootam. Kon sëñ Xaadim.
Bismillah.
Kàddu gàngoog incha allahu taala.
Bismillah, ñu déglu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen balwaq te di leen balaq. Nuyoo beeg ziyaar bi nag ñu ciy jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan mu yàgg fi te wér lool, ak Sëriñ Moodu Mbenda Fall ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. Di leen nuyu nag te di leen ziyaare. Fii nag sunuy kilifa rek dañ fee teew, waaye Sëriñ Xaadim mii Yàlla dogal tey ñu jagleel ko bis bii. Man naa ni moom bis bi da koo moom, ndax fi la dëkk, fi la cosaanoo, fi la jànge alxuraan. Waaye baayam àndoon ak rakkam ju baax ji ba nu sos lii ñu fi sos ba lii am am.
Kon yaakaar naa ni lii mbégte la tey, fierté la. Teyit yaakaar naa ni bu fekkee ni dañ koo cërale ci bis bi, luy néew ak a bari dinañ xam ni moo ko moom. Ca it kenn ku nekk xam na ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Ubaydu Rabbi wa ibnu Cheikh yi moo jële fii baayam yóbbu ko Touba. Mu nekk fa itam di fa liggéey liggéey bu sell. Waaye sëñ Xaadim mi ñu di leen seedeel ni leen moom ci jëmmi boppam day jéppiwut baayam, waaye ay bokkam jéppiwun ko, waaye ay xaritam ak am di jàmmam itam jéppiwun ko ngir Sëriñ Touba. Ndax Seexul Xaadim leen ko tudde, waaye muy jàmbaari Sëriñ Touba nag. Lu baax lu nekk ma nga ca, lépp loo xam ne naka sut noona la doo ko ci seen. Kon bu nu àndeek moom ñëw fii, dinañ leen seedal ni leen ab muritub Sëriñ Touba gi nii, ku bëgg alxuraan a ngi nii, ku bëgg xasaayiti Sëriñ Touba ngi nii, ku bëgg Sëriñ Touba turandoom a ngi nii. Loolu moom danañ leen ko seedeel ci biiri bokkam, di leen xamal ni itam ñii mu àndal itam ñooy ay bokki taalibeem. Ñépp danoo àndandoo ngir liggéeyal Sëriñ Touba. Sëriñ Jili Bey mii mooy président mouvement ànd defar Touba ak mboolem délégation yi mu àndal yépp. Kon noo ngi ñaan ci doole Sëriñ Touba bis bi yàlla nañ ko def 100 at. Gone yi ñi ci mokkalagul alxuraan yàlla nañ mokkal alxuraan ci barkeb Seexul Xadim. Waaye daal ñu leen di seedeel ni leen Sëriñ Xaadim ñoo ngi ànd ak moom ci liggéey Sëriñ Touba bi, waaye kenn yebu ko, kenn xeebu ko. Kon yàlla na Sëriñ Touba defar lépp. Kon Baay Xaadim dañ lay jox kàddu gi, loolu leen mënul woon a ñàkk a seede ci biir yi bokkam. Noo ngi tuub bu baax a baax.
Bismillah, barki borom Tuubaa. Asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu mbooloo mépp, di ñaan Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaan Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp. Di leen siyaare bu baax a baax. Ah, xëy na nag wax ji moom danoo baaxul mën a wax, waaye barab bii day mën nañ cee seede loolu fekk, ndax diggante Sëriñ Seex Li ak Alaaji Sëriñ xëy na booba ay tuut tànk lan, ndax suñuy at ku ci génnee 1977, 78, yaakaar naa ni li ci des du xaw a bari. Waaye nag booba lan àndoon ñoom ñaar. Yàlla dogal mu jële woon ko njaarim. Dinaa arrière tuuti rek ci Alaaji Sëriñ ak alxuraan. Waaw, alxuraan, Alaaji Sëriñ, lu baax soo koy bëgg yàlla dala si natt. Du si sëñ Seex Li mii rek la njëkki wut sëriñu daara, ndax man mii di wax ak yéen ba ma nekkee te munumaa amaguma juróom-ñaari at, juróom-benn la ma jël yóbbu ma gasaan. Gasaan booba su timis masaa jot, sëñ Matar Marema si ab bool la ma wutal, soxna si ko aye balaa yekk reer daf may tibbal, ndax ba naa nelaw. Ma daje woon fa ak sëñ Moustapha Fall moom sëñ Modou Aminta Fall ak sëñ Fall Fall, ñoo ñëpp laa fa daje woon ak suñ bàyyi woon bàyyi Sayid Guèye. Laa fa de ma nekk tout tànk, nga xam daanaka motumaa jàng, waaye damaa nekk si nga xam damaa fer rek. Bu ma njëkkee jox sama maam Abdourahmane, juróom benn weer laa amoon, sama maam daal di wàcc, ma continué dem Gasaan. Yàlla dogal mu yóbbu ma Kayal, te booba yaakaar na ay nawleem yëpp ñu ngi jàngale li xale di wax léegi, sama yaram dafa daw. Booba ñëpp seen doom ñu ngi leen dugal école, te booba mën na boppam, yàlla suturaal na ko, mi ngi ci digg commerce dëkk Mbàkke. Ba mu fa jógee mu indi ñu ko wax sëñ Daam Jatara, indi ko fii ni mu dëkk def sëñ Seex Li. Yàlla def suñ boroom dogalu seenu ànd bi ko yàlla wërsëgalee sëñ Seex Li mii. Yaakaar naa ni bi sëñ Seex Li di ñëw, njëkk a ñëw di sëñ si daara ji, booba soxna maa ngi nuyu soxna Jóoba dem, maa ngi dama sa xel a fatt, waaye nag dama koy fàttali ko di ko siyaare, ndax yaakaar naa ni bi muy ñëw bi soxna Njóoba dem, yaakaar naa booba seexu naa mi da koo leew indaale ko ci daara ji. Booba la indi ci daara ji. Alay sëriñ gëmewul woon sëñ Seex Li ci bëgg alxuraan ak man alxuraan ak pas-pas ak am xam-xam, di ab murid saadix nag, ndax dinaa am lu tax ma nettali ab murid saadix la. Jël arba jarbaatam jox ko, waaye dinaa àgg ca loola ngir bëgg ko xemmem. Nga xam ni këram gi da koo xaajoon ci kër gi, def leen ni daara, ñu dëkk si ñun ak suñu waajuru jigéen. Waaye fexe woon da ba xam ni donga ya fa nekkoon ak ña fa sëñ Seex indi woon ak ñun muñoo leen a ràññee, ndax booba mburu mi daan ndékki ñun dañoo aay woon mburu mi, cere ji la ñuy ndékkee, cere ji liy togg bi ñuy togg reer ci la ñuy tibbal ñun donga yi ak i doomam ñu bokk. Waaye ñun dañoo interdit woon mburu ndékki kër ga, ñoo jigéen ñee ndékki.
Nga xam ne am na yenn dong yoo xam mosaa jógee ci àll ba di jógee seen kër di ñëw, mburu yi ni indaale ci jamono jooja dañ ciy xaaj ñun ñu leen may, ñun ñi ñoo xaw a nekk mag tuuti ngir ñu leen mën a jàngalaale, ñu ne ci neexalaale. Nga xam ne moom jàppe na comme daara. Sëriñ Seex Li dafa am lu may marqué ci moom. Boroom xam-xam la, waaye al muridu saadix la. Ndax ci laa njëkk gis li xale yi doon wax léegi, daana am lu mu daa bañ. Bu nit mësaa ñëw jox ko doomam, da lay laaj ndax day continuer wala du continuer. Ndax booba li nit ñi daa def, boo amee sa doom tey mu dugg école, da nga koy indi si daara ñu téyel la ko. Bu matee at dem école ñu bàyyi moom nga génne ko. Ak ñi nga xam ne seen doom dañ daa jàng école, bu vacances jotee ñu indi ko ci daara ji ngi ñu passé seen vacances. Sëñ Seex Li mosu koo nungu, day nungu nga jàng alxuraan mbaa nga bàyyi ko dem jàngi leneen. Ful la jooju amoon na ko. Te boole ci alxames dañ daa jànguloo xasida. Ñun bu al masaa jàng bi si alxames booba Mbàkke bul war gi la ndëkkoon, ku nekk xam ne jamono jooja football ak dépp, waaye ñun dañ daa ay dañ daa fexe ba ñu tëj ñu, nga xam ne bu alxames allah ku dina am du ñàkk lu def ne Sëñ Tuubaa daa yare, du la bàyyi sa liberté boo xam ne ñàkk di nga am vide, déedéet. Sëñ Seex Li nekk nit koo xam ni dem na ba ci bàyyi sëriñ ñu tuddante ay doom, te bàyyi sëriñ xaw ma jenn doom ju mu tuddul njabootu Sëñ Tuubaa, melum sëñ Seex Li moo ci rax ay njabootam, mennum sëñ Seex Li moo ci rax ci ku mu tuddee. Ñi si ñëpp Sëñ Tuubaa leen tuddee ak waa këram. Xanaa benn doom Moustapha Gueye, ñaar laa xam ci ay doom, kenn ki ñoo bokk baay, dafa déggoon ndigalam, toppe comme baayam, mooy rakkam muy Moustapha Gueye. Ki ko ñaareel mooy Seex Li moom ko tudde. Waaw, koo tax sëñ Moussa la ko tudde, waaye sëñ Seex Li laa gis bàyyi sëriñ tudde ko doom. Kon Alaaji Sëriñ ku yàgg alxuraan la. Sëriñ Seex Li lii dafay sedd sama xol. Bi ma ko seexu naa waxee, am na lu ma yëg diggante Alaaji Sëriñ ak seexu naa. Waaye seexu naa, lii nga def lu am solo la, ndax dangaa fekkoon loo xam dafa demoon ba la Sëñ Tuubaa doon wax naan sosuma tariixa, damaa fekk yoon Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jaar mu dem may nax saay, ma ne ko Sëñ Abdu Lahat nettalee, ma defaraat ko, xalaat yoon wi ñu jaar, waaye ma sosuma ab tariixa. Kon seexu naa, dangaa indiwaat loo xam ne kóllëre goo xam ne lu am solo la, lu demoon ba nga xam dafa mel réer, waaye nga dellu si waat ko. Loolu yaakaar naa tey jii Alaaji Sëriñ ak Sëriñ Seex Li fa nekk ci kanamu Sëriñ Tuubaa, gëm naa ne seen xol sedd na, seen xol dal na ci yow. Waaye na la wóor ne bis ni ki tey kóllëre googu seexu naa sëñ naa la ko téyel ba nga xam ne téye naa ko, te Sëriñ Tuubaa rek a tax. Nan ñu ñaanal ñaan jàmm. Kon nag maa ngi sant mbooloo mi ma àndal, ñii ma àndal tamit ay góor lan, ndax man Yàlla du ma ànd ko ñàkk fayda, du ma ànd koo xam ne du ab taalibe, du ma ànd koo xam ne bëggul lislaam, bëggul alxuraan, xalaatuma ko. Ñun suñ baay alxuraan lan am, sunu yëngu ci alxuraan la. Ñu wax leen ko, lu ngeen ñu gis ñu yëngu ca lay fondation bi dëgg-dëgg alxuraan tax ñu sa yëngu. Loolu moom leer Sénégal gépp. Lu ngeen gis ñu yëngu ca rek, giñ ñaay Sëriñ Tuubaa alxuraan tax ñu yëngu ca. Waaw, ndax suñ baay Yàlla dimbali ko tayub tew ker ba muy wàcc liggéey, dafa génn këram dem wàcc alxuraan ca daara ja. Daara yi alxuraanam ci la wàcc liggéey, te booba xëyee na këram yoor yoor gi mu dem daara yi alxuraan ji wàcc fa ab liggéey ca daaraam. Kon nag wax ji ñooy gàttal, ba xam daal sama xol sedd na ci sëriñ yi, ñoo ngi si ngeen gën ñoo ñaanal te xam ne lépp lu am alxuraan am na fa cër. Waaw, Sëriñ Tuubaa rek la am nag, lépp nag dañ koy alxuraan lépp dañ koy laytaan nag ci nekk taalibeb Sëriñ Tuubaa. Lu mën a am alxuraan ak ñu ko si julli ak woor ak lu baax lépp dañ koo laytaal ci nekk taalibeb Sëriñ Tuubaa.
Ak wér.
Moom lañ ciy jiital, ndax Sëriñ Tuubaa moom moom lépp, moom lu baax, moom lépp. Loolu la koy ñoom ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxee woon. Alxuraan ji Sëriñ Tuubaa Yàlla moo ko moom loo ba ndam ko waxee ba bindee téere, ba bindee kaamil ba la masque kam ma fàttee sàdda ne ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké la woon. Kon kooku du ay wax, ay jëf la. Te fi alxuraan wóor na ni fii Sénégal gii, adduna bépp gis gu ne yu toll nii moo ko alxuraan amul. Ah, ma de sama tànk sori na, def naa xam dem fu bari ci réew yi, waaye gis ñu mel nii xale yu ndaw mokkal alxuraan jafe na. Kon nag ñoo ngi leen sant baax, di leen gërëm, di leen seede sunu taxawaay, ngeen di ñaanal.
Ba leen bëgg ci alxuraan ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa, suñu borom defal ñu ko. Jërë ngeen jëf, baal leen ñu àq baax a baax, ñoo ngi leen sant baax, di leen sant.
Jërëjëf, macha Allah, Sëriñ Xaadim Gueye.
Jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan.
Ndeysaan, kon na ko ñëpp ñaanal mbokk yi. Wax dëgg Yàlla, sëñ daara yëpp ci njiitu sëñ Xabbaan, sëñ Xaadi Jaxate, sëñ daara yëpp ñoo ngi seede taxawaayam ginnaaw waajuram ci alxuraanu karim ci ñoñ daara.
Waaw.
Kon Seexuna Ali mën naa ñëw, si Seexuna Ali mën naa ñëw ñu jox sëriñ Xaadim Gueye ab maanaam jaayisa bi firndeel kóllëre gi amoon diggante Baye Sëriñ Gueye ak Baye Cheikh Li. Sëñ daara yi teew, dong daara yi teew, ñëpp dañu ñaan sëñ Xaadim Gueye mii Yàlla gën koo dëgëral ba li mu yéene liggéeyal alxuraan ci ginnaaw waajuram wi ci kër Sëñ Tuubaa, Yàlla may ko mu def ci lu kawe njortam, barkeb Sëñ Tuubaa. Kon ko ñëpp ñaan, donga yeeg sëñ daara yi teew, ku fi teew ku ne rek na nga ko ñaanal. Yàlla dëgëral ko baax.
Sëriñ bi, loolu noo ngi tuubaat bu baax a baax di jéggulu, waaye nii nga xam ni moo am fii noonu la sëriñ Xaadim doxe fee ci Tuubaa. Am na daara yoo xam ni moo jël ñay jàngale di leen fay ca seeni waajur sax fayuñu ko, moom mi moo koy fay ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Kon loolu itam mat naa leeral ban xam ne lii ñu ko dubbe moom di ko ci tudd ñor na ko lool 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 lool. Kon noo ngi jéggulu ñëpp di balu ñëpp ak jërë ngeen jëf. Di bëgg ñu ñaanal leen, ñaanal sëriñ Jili mii tamit, ndax mouvement ànd defar Tuubaa lépp moo ko yor.
Sëriñ Xaadim li ñëwal, sëriñ Xaadim li ñëwal jox sëriñ Xaadim Gueye jaay sa bi.
Waaw, loolu day sëñ bi.
Sëriñ Xaadim li rakk sëriñ Cheikhouna li di jox sëriñ Xaadim Gueye neexal.
Waaw, foofu moom dama fi taxaw tuuti.
Taxaw fi, waaw.
Ndax lu Yàlla dogal la.
Waaw, macha Allah.
Sëñ Cheikh li.
Ah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Waaye Cheikhouna, Yàlla na Yàlla fay la.
Amin, amin.
Yàlla na Yàlla dëgëral la.
Amin, amin.
Yaa njóoba dem nag moom.
Ah.
Borom suñ mburum ndekki ma.
Ah.
Yàlla na Yàlla gën ko wasal.
Amin, saa si Xaadim wax na ko léegi.
Bàyyam moo ma dalal jàng.
Macha Allah.
Ca gaawan du woon daara ji.
Macha Allah.
Daara ji keroog man fay ñëw. Ci ñi doon yenu aal yooyu di indi ci sànc fii.
Macha Allah Xaadim, waaw, dëgg la.
Ca laa bokk.
Yow.
Kon tey bu Yàlla dogalee lii.
Ah.
Ah, ñu ne tey Xaadim li mooy jox sëñ Xaadim Gueye drapeau bii.
Ah. Ah. Yow kii mel la de.
Bir na ma ni.
Jërëjëf.
Baye Cheikh li yëg na ko. Baye Sëriñ Gueye yëg na ko.
Wallaay, wallaay.
Ndax kii sunu jarbaat la.
Ah. Ki macha Allah.
Di sunu rakk.
Ci lu wér.
Waajuram wu jigéen. Sunu baay bu tedd ba. Baye Sëriñ. Jëloon ko jox ko Baye Cheikh li.
Ah, loolu kii
Ca daara ja, ca kër ga. Kon buñ dee ba tey ji kado bi doog am histoire lu mat 40 ans.
Lépp benn la.
Doog indi grade bi di ko joxe.
Ah.
Barke sëñ Tuubaa, alxuraan ji Yàlla nangu na ko.
Walaay, ci wér, ci wér.
Wasalaamaaleykum wa Jërëjëf.
Walaay, walaay. Sëñ Xaadim, ndeysaan, ndeysaan, sëñ Xaadim, ndeysaan, wari waaw, faaw xéwal tuur mu ta ñàkk, faaw xéwal tuur mu ta ñàkk. Lii dafa am solo lool. Yal na Yàlla barkeel barkeb sëñ Tuubaa. Lii faaw rek seede am ci, seede mun ta ñàkk. Sëñ Xaadim, joxal sëñ Xaadim, macha Allah, lépp rek démb la woon. Wallaay, wallaay, yal na Yàlla barkeel, Yàlla nangu na lépp. Dana dem ba doom ak seen di ko jokkalante, insha Allahu taala. Macha Allah, macha Allah, takbir, allahu akbar, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, lii moom dara gënu koo neex. Li sëñ Xaadim wax léegi rek, neex na Baay Seex, neex na Baay Sëriñ, neex na doom yi, macha Allahu taala. Sëñ Seex naa, jërëjëf, yal na Yàlla fay la. Sëñ Seex naa moom ta ndeysaan xolam fees na, macha Allah. Sëñ Seex naa, yal na Yàlla barkeel la yow itam, agale sa yéene. Naam, waaw, tey de moom xol daa sedd. Yal na Yàlla faj aajo yëpp ci daraje mbégte mii di jolli jamono ji fi toll nii. Mbégte mii ngi dund daal jamono, Yàlla na Yàlla faj aajo ku fi teew ak kuy dégg kàddu gi, barkeb Serigne Touba. Yàlla faj aajo biir yi ak yu biti yi, barkeb Serigne Touba. Bëgg nañ lool. Kon sëñ bi ngi bisimilah.
Déedéet, aw moo fi sax kaddu.
Xam nañ ko, waaw.
Moom bu waxee ba noppi jeex na.
Dëgg la.
Waaye suñu borom dafa dogal béréb bii di bérébu ñaanukaay.
Voilà, ñaanukaay la de.
Te dénk ko mission boo xamante ne bi xam nañ diggam ak lislaam, xam diggam ak Touba, xam diggam ak daara. Ñu bëgg nag mission boobu mu réussir ko ci kàttan suñu borom, ñu bëgg ngeen ñaanal ko.
Waaw.
Ndax barab bi barabu ñaanukaay la.
Waaw.
Lu ñu fi ñaan dana nangu ci kàttan suñu borom.
Waaw, maa ngi koy wax léegi sëñ daara yi, ngir Yàlla rek, sëñ daara yi teew ak dong daara yi, ne ñëpp ñaan sëñ Xaadim Géey mii Yàlla àggale yéeneem barke alxuraanu karim. Na ñëpp tàllal, na ñëpp tàllal, na ñëpp tàllal, ku ne jàng Fatiha, ñaanal sëñ Xaadim Géey mii Yàlla àggale yéeneem daraje mbégte mii ak alxuraan yi ñu toog. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Yal na Yàlla dëgëral, àggale sa yéene barke Sëñ Tuubaa.
Su ko defee kon day bi mbokk yi, sëñ Seexuna dafa dimbali sëñ daara yi teew yëpp, sëñ Mañas, ndax kenn ku ne màggal Tuubaa wala weeru koor yaa ngi jot ay teraanga yoo xam jëmm ji lay bàyyi ko te mosuma ko gis. Kon nag xamal ko ne ko ñoo ngi ciy jot lu am solo la. Kon si Seexuna, yàlla na Yàlla fay la. Si Seexuna lii mii la dara jaale bis bañ xam la, yàlla na Yàlla fay ko, fay sëñ Xaadim Géey, macha Allah. Sëñ Xaadim, jërë ngeen jëf. Kon Babacar Lo mën naa yéeg ci kaw, say Mañas dar koy laaj incha Allah fi mu war a jàng. Ba tey ma zilna fil mutabarikin, ba léegi nag ñoo ngi ci ñi nga xam ne ñuy barkeelu ma sëñ Mañas.
Bismillah, Babacar.
Babacar yéegal. Day mel ni sëñ Mañas li nga wax léegi baas bi teel naa fees te tàmbaleeguñ, macha Allah. Babacar Lo dëkk Mbàkke, Ibnu Sëriñ Daam Lo ak soxna Faatu Ñang. Bismillah. Waajuram yi bu ñu ko wooyee na ñëw moom itam, ay waajuram feeñ seen mbégte ñoom itam ci kaw taabal ji incha Allahu taala.